Ak ay sëram ak ñëpp ñi nga xam ne à chaque fois dañ doon bokk ak moom liggéey bii muy liggéey télévision. Ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd ci Touba, Yàlla na ko gënal, Yàlla na réccu lu mu nekkee woon biir àddina, Yàlla xaree ko aljana. Nuyu nañ leen bu baax a baax a baax yéen ñëpp. Am nañ fi nag ay jaal yu bëri yoo xam ne wax nañ koo def, mais dañ koy teg ci loxo Père May Ngoné Fall, mu nga xam ne mooy jëmmal lii di plateau gis-gis, mu daal di koy def. Ñu daal di tàmbali li nga xam ne mooy émission tey bi. Bonsoir à tout le monde. Papa, nuyu nañ la, ziar nañ la bu baax a baax.
Jërëjëf Diatta, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant. Di nuyu mbokk Sénégal yëpp. Di ñaan jàmm ci réew mi. Di wax rek barke Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke Ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi. Barke Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Yàlla na jàmm am ci réew mi te yàgg fi.
Amiin yaa rabbi.
Bougane Gueye Dany, sunu borom Yàlla na guddal aw fanam, wéral ay cëram, yokk ak wéram. Sëñ Mountakha Bassirou Fatou Madou Mama, Yàlla na gudd fan lool te ànd ko wér. Sëñ Babacar Sy Mansour bal xaw mi, Yàlla na gudd fan lool te ànd ko wér. Ax lu ñaseen, ax lu laayeen, képp ku mën doon waa njegéen njegéen, képp koo xam ne doomu sox nga na nga ci réew mi, Yàlla na sunu borom guddal soo fan, wéral say cër, yokk sa mën ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Di nuyu ñëpp, di leen ñaanal, di leen ñaanal jàmm. Njiitum réew mi, ma di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yokk ak mënam ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Di ñaanal sama sang ba bay bayaar manal ko du ngoy, le trésorier de l'État, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, yokk ak mënam, tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ koo yàq ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Yàlla na Yàlla taxawu réew mi ci jàmm ci barke borom Touba. Ah, gis ngeen gan yi fi ñëw, di ay gan yoo xam ne ñoom moom a dëkk. Xanaa di ñaan mu gëj fi rek, ndax magi Kajoor nee nanu soo yóbboo nit mu génn àdduna, nga sang ko, sang ko, denc ko. Nee na soo ne wërañ dëdd wan ko ginnaaw, naam di nga ko ñaanal, waaye soo amee am xel nee ko maa ngi ñëw, nee ko maa ngi ñëw, jiitu nga, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Moo tax doom du nekk war ngay góorgóorlu ci say waajur, fexe ba di leen féete ginnaaw, nga mat li nga leen di féete ginnaaw. Mat nga mooy soxlaatunu luxe, soxlaatunu nga karal leen ab néeg, soxlaatunu nga pentural leen, soxlaatunu nga defal leen lenn lenn lenn. Loola loo ca defutoon ci këru àdduna dootoo ko mën a def, dootoo ko mën a dabu. Loolu jeex na. Luxe boo leen waroon defaral ci àdduna fii, suñu duggee bàmmeel yow jeex na, yow loo defutoon ci ñoom dootoo ko mën a def. Dabu rek moom moo ci des. Dabu ga moom mooy nga féete leen ginnaaw, di leen ñaanal, di leen ñaanal. Ñaan googu moom loo def doon cay jot. Ba keroog ruu gi di wat di wadd, ban leen di sàng, ban leen di yóbbu, ban leen di sang, fii ak ndéem mi ñëwul seen kaw, loo def ni ngi ne jomm ci yow. Baagante beeg, dugg beeg, génn beeg, coow li ci kër gi ak lépp, fii ak dëbb nu ndéem mi ba sangee ko ndéem mi, lu ngeen def mu dégg ko. Su ngeen suulee ba ne warañ dëdd, day dégg tànk yi dem, tànk yi tepp tepp di dem di dem di dem di dem di dem ba dootu ko dégg. Ci nañ koy soog a fëgg ci bàmmeel, dekkal ko mu toog. Ku mu xamoon dina la woo, wala boog ñi ko gënoon a jege. Moo tax sunu way dawlu, Yàlla na sunu borom dajale leen ak bànneexu bàmmeel, yaatal seen bàmmeel, wàccee malaakam yërmande ci seen kanam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu nu juum, Yàlla bu nu gàcc ci bàmmeel, ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Yaayu Mantulaay moo génn àdduna, laajte naa ko ñaari fan. Mantulaay Sofia ne ma damaa bëgg suñuy dem nu àndandoo en masse. Loolu rek moom moo ñu fi téye, ndax naroon nanoo dem bu yàgg. Fi nu koy jooyee noppeegunu, daba booy ne jaas sunu kaw. Keroog fii daa fees dell, soo sànnee layu mu takk, am ay wàlliyaan yoo xam ne ci cité bi nan nekkoon, ñëw taxaw fii ci buntu kër gi ndax deegu bette. Ñu koy ñaanal sunu borom, Yàlla na ko xare àjjana ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Yàlla na ko sunu borom xare àjjana, yërmande Yàlla yaatu na.
Yàlla sax dina xool nit yomal xëyam ne ko yaay diw, mu ne waaw, mu ne ko fii de yow la woon, mu ne waaw, mu ne ko lii de yaa ko defoon, mu ne waaw, mu ne ko jaaral nii dem àjjana. Loolu sunu borom dina ko def. Sunu borom yërmandeem yaatu na lool. Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak borom Touba Mbàkke yërëm, xaree ko àjjana ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Ñu ëlbatiku ndóoya fu doomam jëm ma sa dëkk, dëkk na faak moom, moom ndóoya Faat Ndóoy, dëkk fii Pikine Talib mag ginnaaw pharmacie nouvelle. Ndey Jaw mu sëñ Fàllu, la grande restauratrice, nee na ma yaayu ndóoya moom ma uuf génne ma leew ma ba bàjjen nañ koy wax. Ndóoya mooy yaayu Papa Cheikh Sylla, doonoon sama xarit, nekkoon intellectuel, jàngoon école, waaye nag bëggoon sëñ Touba, daan durus, daan nafar. Makumba Bey bu TFM, nga ne lan moo la boole ak soxna si? Da ngeen a nekk cité yow ak Papa Cheikh Sylla, ngeen bokk benn néeg. Mu ñëw di seet si Pape Cheikh Sylla, ndax fu Pape Cheikh Sylla mës a nekk fekk na ko fa. Ñëw fekk la nga yor ay xasida di durus, mu ne la yow mi yaay sama xarit. Loolu moom moo la boole ak Faat Ndoye, muy ku bëggoon Papa Cheikh. Papa Cheikh sax dem na ba tuddee ko doom. Dem na ba bis bu nekk balaa tëdd dina woo Papa Cheikh, Papa Cheikh defal ko appel vidéo, jox ko turandoo wi, ñoom Xaadim, ñoom Baylaat, day wax ak ñoom ba mujj Papa Cheikh day tayal dem tëddi ba leen ak gune yi, muy waxtaan ak gune yi. Ku bëggoon njaboot la, ku bëggoon njaboot la. Ba Papa Cheikh ñu ngi lay ñaanal Yàlla na nga gudd fan te ñaanam des ci say loxo ak lépp lu mu fi bàyyi te mu dëddoo la ak jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Hôpital ba nga ko entré xam naa ko, bala faa nit a dugg di fa tëdd ci lal wala nu lay joxub néeg, lu nekk di nga ko daj ci këru àdduna. Soo fa duggee nag, ah léegi nag dépense journalière yi soog a commencé, ordonnance ak ñaata lay fay par journée, loolu lépp. Waaw wallaay, su fekkonte ne alal mooy tax du dem kon du dem. Lu nekk la Papa Cheikh Sylla ñàkk ci Faat Ndoye moomu. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana moom Faat Ndoye. Ñu ëlbatiku ñu ne les anciens élèves de l'école 2, Mati Anne. Mati Anne doomu Yacine Fall ak Mbay Anne. Mbay Anne c'est le grand frère de Samba Anne bu ñaay ak ba Pape Anne. Pape Anne bu ku ma sa jaar Saint-Louis wala compagnie sucrière xam nga Pape Anne. Mati Anne moomu moom moo génn àdduna. Ma di ko jaale Yacine, di ko jaale Oumy Fall, ñoom Ndey Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen koy jaale. Ndax moom naam damay bàyyam ci Pape Anne, ci Mbay Anne, waaye damay nijaayam ci Mbay Fall. Noo bokkoon benn école, bokk benn classe, mu nekk Mbay Fall numéro 1, ma nekk Mbay Fall numéro 2. Saa yu ñu wàccee daan nañ dem seen kër ca kër sër. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Daaru Marnaan sëñ Ngañ Tàngine, Daaru Marnaan sëñ Ngañ Tàngine, Mbay Jaañ Cheikh Touré. Ci benn semaine kii dafa génn àdduna, kii di ko jaale si génn fa àdduna. Muy Daaru Marnaan sëñ Ngañ Tàngine, taalibey sëñ Cheikh Issa Diène. Maa ngi koy jaale Faat Jaañ, muy Faat Tàngine, ñu ngi ko tuddee Faat Tàngine Mbaay Daaru Touré mi nekkoon Caaroy Géej fii. Di ko jaale waa Daara Amar yëpp, ñoom Matar Jaañ, ñoom Kala Baabu, ñoom Kala Kala bu Alaaji Mbay Touré. Di ko jaale Mbay Touré, di ko jaale Faat Touré, di ko jaale doomam ja Xaadim, maam Ibra Jaañ. Fàttewuma kenn, kenn fàttewuma kenn ci kër ga. Ñoom Ndey Fall, ñoom Bousso, maa ngi leen koy jaale yéen ñëpp. Yàlla na leen dëddoo jàmm ci barke Sëñ Touba.
Amiin.
Daaru Marnaan yàlla na fa jàmm di am ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim.
Amiin.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal waa Ziguinchor yëpp. Di ñaan nag, ndax dama bëgg benn entretien ak Doudou Ka. Doudou Ka, c'est le directeur de l'AIBD. Ma nga Ziguinchor def loo xam ne, ndax bërki dem ba tey Ziguinchor mi ngi toj ba qualifié na Coupe du Sénégal. Waaw, moom mooy joué final Coupe du Sénégal. Lu weesu loolu, moom mooy champion du Sénégal ba Casa Sports. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, waa Casa Sports. Bouba Bodian, fàttewul la. Doudou Ka, nga def lu rëy.
Lu rëy nga def ko, moo tax nu bëgg entretien. La Tribune moo bëgg entretien ak yow. La Tribune bu groupe des médias moo bëgg entretien ak yow, interview, ndax 50 millions nga yëkkati jox leen ko, taxaw yëkkati sa loxo dóor, daal di xas, daal di à compter d'aujourd'hui Casa Sports su fekkente ne mi ngi ñëwati Ndakaaru, vol lay jël, dootul jël bus.
Mooy yoon sax.
Ah.
Mooy yoon.
Mooy yoon de. Ah, mu ne dootul jël bus, jàpp aéroport Cap Skirring, def ko noo xam ne bant munoo ko faa for. Sous peu de temps, les avions vont survoler l'empire du Gabou. Vous connaissez l'empire du Gabou? Tu es comment? Votre nom? Seydi. Et vous ne connaissez pas l'empire du Gabou? Vous ne connaissez pas là où se trouve Gabou? Seydi, Baldé, Diamanka. Vous ne connaissez pas là où se trouve l'empire du Gabou? Baldé. Le Gabou, c'est le Fouladou.
Mais laisse-le tranquille.
Mais c'est dangereux. Déraciné.
Le Massina. Je suis du Massina.
Ah, vous m'avez dit que c'est Seydi. Seydi, c'est le Gabou.
En général. Mais d'origine.
Ah.
D'origine.
Et Seydi.
Papa, déedéet, 23 Déedéet.
Baldé. Waaw, d'accord, d'accord, waaw, d'accord, merci. Bugguma polémique.
Voilà.
Li nga wax su fekkee dëgg la, ñii di seetaan xam na.
Voilà.
Ñii su fekkee du dëgg, xam na ne yow man maa la gën a maîtriser l'empire du Gabou.
Léegi tey dafa guddi.
Waaw, naam Balde, naam Seydi.
Léegi ay ci kontaan nañu.
naam Diamanka. Yow xam nga yow naam Mbaalo.
Waaw, d'accord. Yow neel waaw.
Yow xam nga yéen na naam Mbaalo.
Waaw.
Yow xam nga fan la dëkk yow.
Waaw, billaay wax na dëgg.
Waaw, bientôt ba président Macky Sall ma nga jëm Fuladu.
D'accord.
Waaw, ba aéroport.
Waaw, baax.
Dafa day am aéroport foofu.
Waaw, mais tey dañu guddee.
Ba aéroport Ziguinchor ni nombre de vues yi la. Te su ma jógee léegi nga gis ni mu demee.
Waaw, dañu guddee ni dañuy tëddi de balaa.
Di nuyu góor gi si Dieng.
Dañuy tëddi de.
Na nga préparé bu baax ci qualification yi bu pour coupe du monde bi. Na nga préparé, wutal doole, liggéeyal musculation bu doy sëkk, def travail hivernal bu baax a baax a baax a baax, liggéey bu baax a baax, ndax da nga faa war a wone sa bopp.
Ayca.
Famara Diédhiou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant. Fàttewuma kenn. Cheikh Mbaye bu Cheikh Mouhamadoul Abi Mbacké su kay sunnatu rasul mi ngi fii, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Fàttewuma kenn, kenn fàttewuma kenn. Léegi nag nu ëlbatiku nag daal dugg foo xam ne dafay doy waar.
Léegi xaaral ma nuyu leen ba pare. Xaaral ma nuyu samay invité.
Nga nuyu say invité.
Waaw.
Waa, ndax man.
Waaw, xaaral rek, maa ngi ñëw.
Waaw, négal, bul fàtte dafa am Seydou Sané boo xam ne mooy président Casa Sport.
Waaw, d'accord.
Seydou Sané, le président Casa Sports. Ma nga fa. Te Seydou Sané tamit dafa toll foo xam ne moom Seydou Sané dafa am lu muy liggéey. Dafa am lu muy liggéey moom Seydou Sané ci biir Ziguinchor. Liggéey ko ba ñëpp gis ko.
D'accord, incha Allah, Yàlla baax na. Xam naa yow mi kii.
Ah.
Nga bëgg jox ko Adjoint au maire bu Ziguinchor.
Le maire de Moulomp. Le maire de Moulomp.
Papis, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ba Ah, nga bëgg a fàtte noonu le maire de Moulomp.
Di nuyu Waaw, ñëpp mënoo leen lim, mënoo lim ñëpp, mënoo lim ñëpp.
Mais kooku war na ko fàtte. Waaw, ah. Déedéet, du Papis Bodian. Le maire de Moulomp.
Loolu sama dëkk la. Papis, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Maa yaay boy à moi la la jaata.
Waaw, ba Papis. Y a deux Papis, y a Papis Touré.
Papa.
Moom moo nekkoon parrain.
Papa.
Match.
Papa.
Ba Casa Ndiambour.
Waaw, jàmm la.
Ba Papis Touré, maa ngi leen nuyu baax, di nuyu Waly Soumaré.
Papa, papa.
Waly Soumaré.
Heure bi moo tax may wax léegi.
Ba Waly Soumaré.
Léegi merci père, nuyu nañ ko bu baax a baax. Yaa Seyda, please, parce que heure bi dafa guddi. Instant bi Waaw, dafa guddi, minuit jot na te commencé wuñu.
Non, wax na dëgg. Abdou Kounta Fall. Abdou Kounta Fall, xamoo ko de.
Waaw, d'accord.
Un homme social, Abdou Kounta Fall.
Problème mooy dañ may jaxaseeg ñi ngeen nuyu sax, parce que après dañ foog ne man maa bëggul ñu nuyu leen, mais heure bi moom moo ñuy xoj.
Waaw, Abdou Kounta Fall. Non, Abdou Kounta Fall, c'est un homme social.
D'accord, ñuy nuyu suñu xarit yi nga xam ne dañuy seetaan sur le net, sur la page Facebook, ils sont déjà connectés. Ñi nga xam ne dañoo am habitude duñu seetaan sur Facebook, sur YouTube on va dire, Sen TV l'officiel ngeen naan ñu seetaanee. C'est vrai que ça a changé. Léegi da ngeen ñuy seetaanee ci D-Média l'officiel. Donc da ngeen di dem abonné ci compte D-Média, ngeen seetaan ñu foofu, parce qu'on ne diffuse plus si Sen TV l'officiel. Ah, da ngeen di dem ci D-Média, ngeen seetaan ñu foofu, comme ça ñu mën di déggante, parce que ñu ci bëri dañuy laajte fan la ñuy diffuser sur YouTube. Donc c'est ça, kontaan nañu bu baax a baax. Prosper Dieye, bonsoir.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va, tout se passe bien?
Alhamdulillah.
Super, on va y aller vite.
Oui, on va y aller très vite. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Comme ni ma koy waxee, santaat Yàlla bu baax, julliwaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ne tiis yi nga xam ne nii dal na seen kër gi, n'est-ce pas, ñi ngi ñaanal ñëpp ñoo xam ne ñii dañ kii dafay liggéeyee, ñii ay waajur lañ. Moo xam yu góor yu jigéen. Yàlla, comme ni nga ko waxee sànq, Yàlla na leen fi ñu jëm gënal fi ñu jógee ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi. Yaa Seyda, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu nga xam ñoom la ñu toogal, jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo papa.
Wallaay wallaay Fall.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu frères yi ñu jàkkaar lool, Sofia, di jaale comme niñ ko waxee rek ñi nga xam ñoo génn àddina ñëpp te bokk ci kër gi. Ndeysaan, surtout soxna Daba mi nga xam moom mujjee génn àddina jeudi rek. Ndeysaan, ñu ngi def plateau émission boobu, ñu ngi koy jaale di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko, xaare ko aljanna ak képp koo xam ne rek génn nga àddina wala yaa ngi ci biir suuf.
Kontaan nañu, jërëjëf yaa Seyda. Bonsoir Serge.
Bonsoir Safia.
Tu vas bien?
Sant alhamdulilah. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci plateau bi. Di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant waajur yi, di sant bu baax Cheikhul Khadim, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, moom ak mboolem xalif général. Di leen di jaale nag, ndax keroog nouvelle bi biñ ko yëgee, Yàlla dogal na man de xaw ma woon soxna si. Waaye ci internet bi di ma gis seede yi ak li ma déglu ci rajo bi, defe naa mën nañ see rafet njort. Donc ñu ngi leen koy jaale, di jaale ñi nga xamante ni aussi seeni waajur ak ñëpp ñi jiitu, te di ñaan Yàlla waxtaan wi ñu fi nar a amal leen tey, suñu borom dogal suturaal ñu ba nga xamante ni nit ñi ñuy déglu dañuy seetaan daan ci jëlee njariñ, incha Allah.
Jërëjëf Serge, kontaan nañu bu baax a baax. Mr Mo, bonsoir.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp yi nekk ci plateau bi, di am mbégte nekk fii ak yéen. Vraiment contentement la, surtout ci émission bu mel ni bi nga xam ne xam-xam lañ ci waxtaanee, c'est toujours un plaisir. Di nuyu waa Sénégal yëpp ñu ñuy seetaan ci internet bi ak ci chaîne yëpp, di leen jaal ci li ñu bokk, muy nakar bu ñëpp bokk, mu bett ñëpp. Ñu ñaan suñu borom mu géej fii, mu géej fii. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moom bakkan yëpp, waxtu bu ko neex la koy jël, te su jëlee kenn mënul dara, dañuy nangu ndogal rek. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal.
Jërëjëf, kontaan nañu Papa Aïcha.
Waaw. Damay dellu si fa nu jóge woon, mu indi woon coow lu rëy, waaye dafa eggul. Mooy keroog ba ma xale yi di clash naan mooy waa régie bi naan noomel Sen TV moo la ko kii, loolu tontu la ñëwagul. Noomel Sen TV moo la ko def, ndax keroog dafa tàng-tàng goo xam ne nu may niroo leeg koo xam ne maa ko dàq fuuf fuuf, bokkunu sax. Je sais que je suis plus beau, je suis plus élancé, je suis plus élégant et je suis plus éloquent.
Waaw.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, billaahi. Waaw, ñu ne comportement citoyen, def deux points. Comportement citoyen moom nañu wax de. Ñu ne engagement ou savoir-être. Comportement citoyen, engagement ou savoir-être. Citoyen bi nanu wax, bépp citoyen rek. Ñu ne.